Nara Allaha jahra fa axadatkum saa'iqatu wa antum tanzurun summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Kon rey gi leen Yàlla reyoon dekkal leen, aaya boobu moom la nettali. Ginnaaw loolu Yàlla digal Muusa mu ànd ak bani Israil jëm ci suufu Filistin ngir sax foofee. Muusa waxtaan aku nitam, fàttali leen xéewal yi leen Yàlla defal, muy def na ci ñoom ay yonante yu baree bare ngir ñu di leen gindi di leen teg ci yoon, def leen ñu doon ay gor liibar ginnaaw buñ dee nekkee ci ak njaam gu tar di jaamu Firawna ak waa këram, defal leen ci ay xéewal yu bari yim leen jagleel, tànn leen ci mbindee fi seen jamono. Li mu leen waxee li ni leen kon bokk na ci li war ci yéen ngeen war koo sant xéewal Yàlla yooyu, muy di nangu li mu leen di digal ci lu baax, wéet la ko moom képp ci ak jaamu. Nee na Muusaa bi mu daataan sàkku ci bani Israil ñu dem Baytul Maqdis, dafa yebal ay nit ñu dem seeti lu fa xew ak num mel ngir ñu mën koo xibaar foofa nam demee. Nee na ñooñu biñ delsee ni ko foofa ñu am kàttan na fa nekk, ñu gudd ay los ak kàngi bopp, ni ko dëkk ba dëkk bu sangewu la. Nee na banu Israël daal di tiit ci loolu ñu dégg, daal di lànk ba ñu topp ndigalul Muusaa ci ni daal ñooñu mënuñoo xeexe ak ñoom. Ni ko daal foofa ay bandi dañ faa nekk yoo xam ne ak i pankal yoo xam ne daal mënuñoo xeex ak ñoom. Ni ko nag foofu moom duñ fa mën a dugg mukk li fekk ñu ñaa nga fa. Boo waxee bañ génn nag léegi dinañ ànd ak yow dem dugg fa, waaye li fekk ñaa nga fa duñ dem. Moom la Alxuraan naan wa iz qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi uzkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fiikum anbiyaa wa ja'alakum mulukan wa aataakum maa lam yuuti ahadan min al-aalamiin yaa qawmi udxulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa laa tartaddu ala adbaarikum fatanqalibu xaasiriin qaalu yaa Muusaa inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun. Am ñaari gaay yu génn yu jóge ci bani Israil ñoo xam ni ñu amuk ragal Yàlla lañ, génn ci mbooloo mi di leen waar, di leen wax ni leen jaar leen ci bunt bii dugg fee ca Baytul Maqdis. Bu ngeen fi duggee, bu ngeen duggee ak doole ci seen kaw ñooñu nuñ mën a mel rek, seeni xol dana tiit te Yàlla dana leen dimbale ci ñoom, te ngeen sukkandiku ci Yàlla bu fekkee li ngeen di woote ci ngëm dëgg la. Loolu ñaari gaay yu bokk ci bani Israël ñoo wax loolu, waaye nag bani Israël ñoom labiré googu leen ñooñu labiré dañ koo bañ, daal di wax Moussa ne ko daal izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahunaa qaa'iduun, ne ko demal yaag sa Yàlla yaag sa borom ngeen xeex, waaye nun de fii lañuy toog, xalaatuñu fee poussé. Fii lañ mujj ak Muusa ñoom bani Israël, muy coono bu metti bi mu daj ak tukki bu yàgg boobu yi, ana lu mu ci jële ci ñoom, muy lànk ni suufas xot soon duñ fa dugg rek. Kon bani Israël seenu feteer lu yàgg na ne ko Alxuraan leerale. Ginnaaw bu Musaa defee farlu gi ak coono bi mu sonn ak fi mu jaar ak ñoom ak lim woon ci mujisaat lépp ak fi mu jaar ngir yewe na leen, ñu continuer di fetteerlu. Ana lu ciy pexe? Xanaa dellu ci Yàlla rek, jàmbat ko ko. Musaa daal dellu ci Yàlla ni ko man de oma ku dul sama bopp ak sama mbokk mi, muy ñaar lañ dal, li mbooloo mi bari bari daal sama bopp laa am ak Haroun. Kon nag maa ngi lay ñaan ci sag maanute nga àtte sama diggante kàccoor yi te muy bani Israël ca caay-caay googu ñuy dund. Nee na Yàlla wuyu ñaanam googu yi, xibaar ko ni ko, xamal ko ni ko suufu xut su dey araamal nañ ko ci ñoom, danañu réer ci suuf si, suufu Siina, àllub Siina 40 at.
Ni ko nag bul am njàqare ci ñoo ñi nga xam ne dañoo lànk bañ a topp Yàlla, bul ci jàq, bul ci tiit, lépp dogal bi Yàlla la te na ko borom bi lijjantee xam na ko. Loolu mooy qaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhim albaaba fa ida daxaltumuuhu fa innakum xaalibun wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Qaalu ya Musa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha fazhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahuna qaacidun. Qaala rabbi inni laa amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin. Qaala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fi l ard fala taasa ala alqawmi alfasiqin. Kon tontu.
Kon ba tey am na ci ñooñ li ñu nettali ci qissatu Muusa ak Qaaruun. Dañoo wax ni Muusa bi mu jéggee géej gi ànd ak bani Israil dafa def lu aju ci wàllu yi ñuy rey di ko sarxe, mu teg ko ci loxol Haaruna alayhi salaam. Nee na bani Israil di andil Haaruna seeni hadiyu, mu di ko teg ci rayukaay bi, ko rayee jamono booba ni Yàlla daan doxe ci ay sarax mooy bu ñu ko rayee ca rayukaay ba mu doon ab sarax, kenn du ko lekk, safara mooy jóge ci kaw ñëw lakk ko. Bi Muusa féetalee Haaruna loolu nag dafa doon lu naqari Qaaruna ci xolam. Mu dal di ñëw ci Muusa ni ko waaw, man kon ana sama cër, ginnaaw yow kilifteefu bani Israil yaa ko yor, yonente gi nekk ci sa loxo, Haaruna nga dénk ko wàllu sarax yi ak yi ñu war a rendi, te loola booba poste bu foor la woon. Man nekkuma ci dara tam te yéen ñëpp maa leen dàq jàng Tawreet, loolu daal na nga xam ne mënuma koo muñ. Muusaa giñal ko ci Yàlla ni ko loolu teguma ko ci loxol Haaruna, Yàlla ci boppam moo ko teg ci loxoom. Haaruna ni ko mukk, loolu moom mënuma koo jàpp, te du danga maa jox firnde yu leer. Nee na Muusaa dajale bani Israil ni leen andi leen seeni yat, ku amu yat na ko andi, koo xam ni nag bu xëyee gis na aw yatam def ay banxaas sëq am ay car, kon moo gën a yay ci cërub ñuy fab asaka yi di ko dajale ci loxoom, mu di ca def la ko ci yoon digal. Biñ dajale seen yat indi ko ci Muusaa, kenn ku ne bind saw tur ci saw yat. Muusaa takk ko mu def ab leew. Muusaa ne ko ci xubba bi mu daan jaamoo Yàlla, ñuy wattu seen yat ba bët set. Yatu Haaruna daldi firinciku, daldi am ay xob yu wert. Nee na Muusaa daldi wax Qaaruuna ni ko waaw, ndax gis nga lii, ndax maa ko def? Nee na Qaaruuna ni ko wallaahi lii gënta yéeme li ma gis njabarkat yi di ko jëf. Moom Qaaruuna loolu rek la daldi tontu Muusaa, daldi mer, daldi ànd ak mbooloo ma ko topp ñu beru Muusaa. Nee na Muusaa de mu daranteeg moom di maslaha ngir jege ñaale gi dox seen diggante, waaye teewut Qaaruuna moom fu mu toll rek di ko lor, jamono bu ne rek mu di ko lor ci ay wax ak yu bare bare. Nee na lu ko Muusaa gën a dabu, gën a maslaak moom ngir bëgg koo xëcc mu dellusiwaat ngir jege ñaale gi ak mbaax gi rek, ak mbaaxu yonent rek, mu gën a dolli ko ak rëy rëylu, gën a dolli ko ak ndëngte, gën a dolli ko ak jeng, gën a dolli ko ak juyoo ak Muusaa. Ba àgg na ci tabax ak kër, bunt bi mu def ko buntu or bu xonq rafet lool.
Ba ci miir bi sax daf ko defal lu mel ni ay tableau yooyu ñun orné ko or. Mu doon kër gu yéeme goog genn la woon ci jamono boobu. Mbooloo bani Israël dafa xëy si ak gontu si, mu di leen jox aw ñam, dafa lekk, di naan, di waxtaan ak moom, di ree. Ñi gën naa fekk daal mbooloo mépp fa la ñuy daje, lu ne ñu wax ko ci Muusaa ak mbooloo mi aju ci moom, ni mu xewee ci jamono bii nu toll. Ibnu Abbas nee na bi loolu amee, Yàlla wàccee asaka, joxe ndigal ci asaka. Lu juyoo googu am na digganteem ak Muusaa, mu seet seet yoon moom koy jaar, waaye mu fetteerlu rek gën a wane gannaaw. Bi Yàlla wàccee asaka, joxe ci ndigal ci asaka ju ñu war di génne ci alal yi ñu yor, nee na Qaaruuna ñëw ci Muusaa, yéwénoo ak moom ci junni bu ñu wax, junni bu ñu war a génnee, junni dinaar yu ñu war a génnee, mu yéwénoo ak Muusaa ci war a génnee benn dinaar. Bu dee junni dërëm yu mën a doon, mu yéwénoo ak moom ci génnee benn dërëm. Muusaa ànd ak moom ci loolu yi, waaye ba mu demee ba mu limee li mu war a génne ci alal mu bari ci moom, mu daal di fetteerlu ni daal loolu moom duma ko mën a génne. Junniy dinaar yu ne benn dinaar, junniy dërëm yu ne benn dërëm, junniy gàtt yu ne benn gàtt. Lu mu mën a doon daal, lu ñu ci war a génne junni benn la ci war a, junni yu mu ci mën a doon benn la ciy génne. Waaye ba mu ko seetee loola bari na ci moom ba ab xolam attanul di ko joxe. Qaaruuna dal dajale bani Israil ni leen Muusaa lu ne digal na leen ko ngeen topp ko, léegi nag li mu bëgg mooy jël seeni alal, lu ciy seen xalaat. Ñu ne ko yow di yaay sun mag di sun kilifa, lépp loonu digal yaay seet loo digal nga digal nu ko. Mun leen li ma leen digal daal mooy ngeen indi diw mi nga xam ne ab njaalookat bu jigéen la, ab njaalookat la, jigéen ju ja dàqoon a njaaloo. Mun leen da ngeen koy indi, ñu jox ko ab neexal ci mu tuumaal Muusaa boppam. Loolu bu ko xasee tuumaal Muusaa ci digg mbooloo mi, bani Israël gépp danañ ko bàyyi. Jamono bu ne rek mi ngi def pexe, ndax am naa fekk la def pexe yu mbooloo mi bàyyee Muusaa, ndax kilifteefu àddina gi mu bëgg te amu ko ci jamono boobu. Waaye bi mu waxee loolu di ci ñoom loolu, bani Israël ñu bañ. Mu nekk ak ñoom ci noonu, nekk ak ñoom di biijoog ñoom ba àttan leen jox ay neexal sax, yooyu dinañ ci d'accord ci li mu wax. Bañ ca d'accordee, ñu andi woy jigéen ji. Qaaruuna neexal ko 1000 dërëm, am na ñu ne 1000 dinaar la ko neexal. Ñii dañoo wax ne da ko ni rek seetal loo bëgg ma jox la ko, dugal la ci sama biir jigéen, tànn teg la ci kaw, te nga tuumaal Muusaa sa bopp bu bani Israël gépp teewee ëllëg. Ñu wax ni ca ëllëg sa Qaaruuna dajale bani Israël daal di ñëw ci Muusaa. Bi ñëwee ci Muusaa ni ko bani Israël dañoo dajaloo ngir déglu ci say ndigal ak déglu ci yi nga leen di tere, ak bëgg it nga leeral leen seen màndargay diine ak seen attey sharia. Ne bi mu waxee loolu moom Qaaruun, Muusaa dal di génn. Booba ñu ngi ci ak ndëneer ci suuf dajaloo ci genn ndànd fay-fay. Muusaa ñëw di def ab xutba di leen waar. Bokk na ci lam leen wax Ci waaraate wa ni leen bani yéen bani Israël, ku ci sàcc nu dagg loxoom, ku ci dóor ñu dóor ko 80 yar, ku njaaloo te amul soxna ñu dóor ko 100 yar, bu amee soxna ñu jam ko ba bu muy faatu. Nee na Xaaroona ni ko ak koo kii njaaloo donte yow la sax. Muusaa ni ko ak doonte man la sax. Mu ni ko bani Israël li ñu ngi wax ni yaa def nangam ci diw sàngam, diw mu jigéen mais yaa ci def nangam, tumaal ko ci ak njaalo. Nee na Muusaa ni ko man, mu ni ko waaw. Xaaroona ni ko yow la bani Israël wax. Nee na mu ni ko woo leen ko. Muusaa ni woo leen jigéen jooji, bu fekkee wax na ni man la, kon nam waxee rek noonu la demee. Nee na ñu dem wooyi jigéen ja. Bi jigéen ji ñëwee, Muusaa ne ko yow diw, ndax maa def ci yow nangam li nit ñi wax, li ñii di wax, ndax maa ko def? Daat koy réyal, ñaan ko ci Yàlla mi xaral géej gi Muusaa ak bani Israël, wàccee Tawreet ci Muusaa. Mu ni ko maa ngi lay jéb sa diggante ak Yàlla nga dëggal ndax li ñuy wax maa ko def. Bi ko Muusaa waxee loolu yi nag, Yàlla dabaatal ko ci tawfeexam moom jigéen ji, mu daal di wax ci xelam ni ña tuub tuub gu sell tey jii de moo gën ci man may lor yonent bi Yàlla bi. Mu daal di tontu moom jigéen ji ne ko déedéet, dañuy fen de. Xaaroona moo ma jox am neexal ci kaw ma tuumaal la loole, ma tuumaal la ni su mbooloo mi dajee naa la tuumaal ni yaa njaaloo ak moom. Bi jigéen ji waxee lii nag, Xaaroona daal di am kersa lool, daal di jatt boppam, mbooloo mépp ni cel, mu xam ne dugg na ci alkande ju mag. Muusaa dal di rot sujjootal Yàlla, di jooy, di toroxlu, di wax ni Yàlla kii de sab noon la te lor na ma te bëgg na ma gàcceel te ŋàññ na ma. Yàlla bu fekkee sab yonent laa, Yàlla na nga ma meral te defal ma kàttan ci moom. Nee na Yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp te digal suuf si lu la soob dana la topp. Nee na Muusaa daal di bani Israil, Yàlla moo ma yónni ci Qaaruuna ni ma yónnee woon ci Firawna, ku ànd ak moom bu yeboo taxaw ci bérébu Qaaruuna te taxaw xaar xaar lii ñëw, ku ànd ak man nag boo yeboo beru Qaaruuna. Nee na ñépp beru Qaaruuna ba mu des ñaari nit. Nee na Muusaa daal di wax ni suuf si jël leen, yaa ardu xuzihim, nee na suuf si jël leen ba ci seeni dojar. Mu ni ko jël leen, suuf si jël leen. Nee na mu jël leen ba ci seeni bëti woom. Nee na mu ni suuf si jël leen. Nee na mu jël leen ba ci seeni pooj. Nee na mu ni suuf si jël leen, mu jël leen ba ci seeni ndigg. Nee na mu ni suuf si jël leen, mu jël leen ba ci seeni doq. Nee na Qaaruuna ak ñaan yi mu àndal lépp rek ñu ngi toroxlu ci Muusaa. Qaaruuna di ko ñaan ci mbokk giñ bokk. Ba nettali nañ ci lenn ci xibaar yi sax ni ñaan na ko lu mat 70 yoon, waaye taxut Muusaa gestu ko ngir taruk mer mi torop, di wax ne suuf si jël leen, ba suuf si maasale leen ñoom ñëpp ñu duggandoo ci biir, ñoom ñett ñooñu, Qaaruuna ak ñaar ñi àndoon ak moom. Wax nañu Yàlla wax yu ne Muusaa ni ko Muusaa de gisuma ku la gën a teeng, ndax 70 yoon ñu sàkk ko ci yow ak xetli ko xetli woo leen de yërëmoo leen, te man de giñ naa ci sama tedd nga ak sama mag nga ni buñ ma sàkk woon ci man ak xetli ko benn yoon képp rek danañ ma fekk ma doon aji jege di doon aji wuyu ak ñaan. Xataada wax na ne nettali nañ ko ni ko jamono bu ne boobu ba fi nu toll nii bés bu set Yàlla dana leen muur lu mat ab taxawaay, maanaam danañ jàll ci biir suuf si lu mat ab taxawaay ba dañ duñ dañ di sóobu ci suuf si di jëm gën a jëm suuf, moom Xaaruna ak ñaar ñooñi ba yowmal xiyaam. Wax na ne seenub nuur ci suuf si amatu yemukaay ba yowmal xiyaam, bés bu set dañuy gën a nuur. Jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn waay Bu doon sikarewu ci ñaari mbubbam di xool ñaari wàllam boppam yéem ko, Yàlla muur suuf si ci kawam, muy nuur ci suuf si ba yomal xiyaam du amub yomal. Loolu mooy baynama rajulun yatabaxtaru fi burdayhi wa yanzuru fi atfayhi wa qad ajabahu nafsuhu iz xasafa allahu bihi al arda wa huwa yatajaljalu fiha ila yawmi alqiyamati. Wax nañ ni bi Yàlla muuree Qaaruuna ak ñaari àndandoom yooyu ci suuf si, Banu Israel dañoo mujj di waxtaane ci seen biir, di déyante, di wax ne Muusa li tax mu ñaan Yàlla Qaaruuna ba mu dugg ci suuf si dafa bëgg a féetewoo këram gi ak i alalam ak magasin yi mu amoon. Ne na Yàlla Muusa dal di ñaan Yàlla mu muur kër gi ak i alalam yépp bu fi dara des. Wax nañ ni loolu mooy li Alquran ni fa xasafna bihi wa bi déerihi larda fama kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin. Nee na bi mbugalum Yàlla moom wàccee ci Xaaruna, jullit yépp sant Yàlla, jullit ya ko doon waar doon ko xupp mbirum Yàlla, ñoom ñëpp dañoo santaat Yàlla, ndax am na ñu ko doon wax ni ko laa tafrax inna Allaha la yuhibbul farihiina, mooy bul sikaréew ndax Yàlla kat bëggul ñiy sikaréew. Wabtaxi fi ma aatayka allahu daar al axira, mooy li la Yàlla may nanga ci sàkku ëllëg. Wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Ginnaaw bu ko Yàlla muuree dañoo sant Yàlla ñoom jullit yooyu. Ña doon mébét am li Xaaruna amit dañoo mujj sant Yàlla ñoom itam. Mooy wa asbaha alladina tamannaw makaanahu bilamsi yaquluuna way ka anna Allaha yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdir lawla amanna allahu alayna la xusifa bina way ka annahu la yuflihu alkaafiruun. Ña doon mébét Xaaruna it ginnaaw bi dañoo sant Yàlla lool ci bañ amut lam amoon. Kon loolu yi fii la Yàlla jaar ak noonu Yàlla boobu di Xaaruna. Mi lépp yonante ma ci bépp balaa ak bépp nattu alak ay noonam, muy Firawna ak Haamaana ak Qaaruuna, ni ko Yàlla waxe ni wa Qaaruuna wa Firawna wa Haamaana wa laqad jaahum Muusa bilbayinaati fastakbaru fi l ardi wa ma kaanu saabiqiin fa kullan axadna bi dambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man agraqna. Muy ñett ñooñu. Kon foofu la qissa Muusa ak Qaaruuna yam. Kon ñu sësale ci qissatu Muusa ak Xudar. Wute ci sabab bi tax Muusa jógoon di sàkku ji Xudar. Wax ñu jële nañ ci Ibnu Abbas ñu wax ne dafa am benn waay bu ko laaj ne ko yow Ibnu Abbas, Noofa mi soxna si Kaab day wax ni jële na ci Kaab mu wax ni Muusa dafa sàkku xam-xam. Moo ñu wax Ibnu Abbas ne ko dañoo jële ci Noofa mi soxna sa Kaab, mu wax ni jële na ci Kaab, mu wax ni Muusa mi demoon di sàkku ji xam-xam kat Muusa Ibnu Maysha la Maysha. Nee na Ibnu Abbas ne day fen, ne Noof day fen, ndax man Kaab moo ma nett li jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni Muusa mi yonente bani Israil moo ñaanoon Yàlla ni ko Yàlla bu fekkee am na kenn ci sa jaam ku ma ëpp xam-xam tegtal ma ko.
Neen Yàlla ne ko naam, waaw, sama jaam ñi am na ci ku la ëpp xam-xam. Daal koy melal béréb ba Xudar nekk, digal ko mu dajeeg moom, ni ko lii Kaab moo ma ko nettali, jële ko ci yonente bi. Kon kee bu waxee ni Muusa Ibnu Mayshal day wax. Jële nañ ci Haarun Ibnu Antara, mu jële ci baayam, mu jële ci Ibnu Abbas, mu wax ni Muusa dafa ñaan Yàlla ni ko: Yàlla, sa jaam ñi ku la ci gënal? Nee na mu ni ko ki may fàttaliku te duma fàtte. Mu ni ko sa jaam ñi ku ci dàq àtte? Mu ni ko kiy àtte ci dëgg te du topp bànneexam. Mu ni ko sa jaam ñi ku ci ëpp xam-xam? Mu ni ko mooy kiy sàkku xam-xamu nit ñi di ko dolli ci xam-xamam, ndax mu mën a am baat bu ko gindi wala baat bu ko delloo ci réer gum ne naroon a dugg. Nee na mu ni ko Yàlla, ndax am na ci suuf si, kaw suuf si, kenn ku ma ëpp xam-xam? Mu ni ko waaw. Nee na mu ni ko Yàlla ko kumu? Mu ni ko Xudar. Nee na Musaa ni ko ana fu ma koy sàkkoo, fu may wute seete ji Xudar? Mu ni ko mu ngi ci tefesu géej gi fi aw doj. Mu ni ko jën wi nga yor lakk ko, fu mu demee ba rëccaat dugg ci biir tefes gi rek, boor yooyu fa la Xudar nekk. Nee na kon jën wi la def muy dalil ci fa Xudar nekk. Fekk booba ñu ngi wàjj aw jën def ko ci ab buwaat, xorom ko, mu doon lu ñu war di dunde. Jële nañ ci beneen riwaaye ci Ibnu Abbas ba tey, mu wax ni Muusa bi mu demee ba not aw nitam, ba mu demee ba not Firawna, Yàlla wàcceel leen alman wasalwa, muy gëmmeen ak lem gu weex. Muusa da doon xutba bani Israël, di leen waar, di leen fàttali leen Yàlla defal ci ay xéewal aku yiw, ndax musal na leen ci Firawna alak seenub noon, wutal leen ci kaw suuf si, waqante ak seenub yonant, tànn ko, defal ko ak cofeel, lépp lu ngeen ko ñaan mu may leen ko. Seenub yonente moo gën ci waa kaw suuf, loolu ci xéewal leen Yàlla defal la bokk. Ngeen di jàng Tawreet. Yàlla nee na Muusaa bàyyiwut genn xéewal gu leen Yàlla xéewale te leeralu leen ko ci bis boobu, xamal leen ko ci bis boobu. Nee na bani Israël, benn waaye bu bokk ci bani Israël jóg ni ko waaw, ndax xam nga kenn ci kaw suuf ku la ëpp xam-xam, yow yonent bi Yàlla bi? Nee na Musaa ne ko déedéet. Nee na Yàlla yedd ko ngir lim delloowut xam-xam boobu ci moom, da di yebal Jibril ci moom alayhi salaam, ni ko yow Muusaa, sa borom nee na ndax xam nga fa muy def xam-xamam fépp ba tax nga naan kenn ëpp ma xam-xam? Am naa ab jaam bu nekk ci diggante ñaari géej yi, dajewukaay ñaari géej yi, boo xam ne moo la ëpp xam-xam. Nee na Muusaa ñaan boroomam mu woon ko jaam boobu yi ndax mu mën koo topp sàkku ci moom xam-xam. Nee na Yàlla wax yu ko ni ko ñëwal, demal ci géej ga, da nga fekk ci tefesu géej gi aw jën, jël ko jox ko kooki nga àndal muy sa taalibi boobu di Yosha Ibnu Nun. Ni ko fa fu ngeen demee ba jën woowu yi delluwaat ci géej gi dundaat rek, foofee la sama jaam boobu yi nekk, jaam bu baax boobu. Nee na Musaa génn daldi ànd ak taalibeem boobu muy Yosha Ibnu Nun, ñuy sàkku ji dajewukaay ñaari géej yi ngir bëgg faa daje ak Xudar alayhi salaam. Booba ñu ngi yor jën wi, ñu wàjje ko, xorom ko. Nee na loolu yi la Alxuraan di junjuni wa is xaala Muuse li fateehu, fataa jooju mooy Yosha Ibnu Nun Ibnu Afrayim Ibnu Yusuf alayhi salaam, ni ko laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya xuquba.
Ni ko duma dañ mukk di dox te du dama àgg ci diggante dajewukaay ñaari géej yi, muy géejug Faris ak Room ci féeteeg penku. Xoquban nag buñ ko waxee mooy jamono ju yàgg. Nee nañu daldi ànd yor mburu ak jën woow yi nga xam dañ ko wàjje xorom ko, di dox ba àgg ci doj wi ci dajewukaayu ñaari géej yi, ci guddi lañ fa àgg. Ñaari géej yi ci guddi lañ fa àgg. De maa ul xayaati dañ koy tudde moom bët boobu. Ndox moom lañ wax ni lépp lum laal rek ak dund dana dellusiwaat ci moom, muy lépp lu ndox ma laal rek dana dundaat ak donte dafa deewoon sax. Ndox moomuy nag bi mu tisee ba dal jën wi la do ruug dund dal di dellusiwaat ci moom, mu dal di yëngutu ci biir buwaat boobu ñu ko defoon, dal di dund, dal di tàbbi ci biir géej. Loolu
la Alquran di wax ni falamma balaqa majmaa baynihima nasiya huutahuma fattaxasa sabilahu fi lbahri saraba. Ne bi ñu demee ba jéggi ba dox ba sonn, Muusaa ne ko sonn nañ, indi añ bi. Maana Yuusu ibnu ni ko moo la ko fàtte woon a wax de, waaye biñ tollee ca foofee ca doj wa day jën wi dafa dal di dundaat dugg ci biir géej gi. Nee na Muusaa ne ko zalika ma kunna nabghi fartadda ala athaarihima qasasa. Nee na Muusaa ne ko foofu fa lañ doon sàkku, ñu daal di wëlbatikuwaat dellu fa ñu jóge woon di xañtu seeni tànk. Nee na bi Muusaa delloo ba ci dajewukaayu ñaari géej mu gis fa Xudar. Kon ñu indi tuuti ci xibaari Xudar door a jàll ci waxtaan wi diggante Muusaa. Mi ngi tudd Benya ibnu Malkaan ibnu Amir ibnu Salih ibnu Arfaxshaz ibnu Saam ibnu Nuux, moom Xudar. Jële nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ba mu rañaanee jëm ci asamaan, mu wax ni bi mu nekkee ci kaw alburaax, Jibril ànd ak moom, ñu romb xel gu neex. Mu laaj moom Yonent bi ni ko Jibril xet gi lu mu? Dana Jibril ni ko dafa am benn buur bu nekkoon ci jamono yu jëkk ya, ku daan dox doxalin wu rafet ak waa nguuram. Mu am benn doom, amul kenn ku dul moom. Doomam jooju nag mu jox ko ab yarkat bu ko ko yaral. Xale bi di baagante diggante yarkat ba ak baayam, waaye ci diggante bi mu daan fa romb benn jaamukatu Yàlla. Mbirum jaamukat boobu yéem ko lool. Xale bi dafa taxaw ba miin ko. Saa bu yàggee ci diggante bi rek, ki koy jàngal ab yar dafay jàpp ni bàyyee ma ko téye woon, ma nga woon seen kër. Bàyyi mit bu guddee àll bu ñëwee mu jàpp ni yarkat bee ko téye woon. Ba xale bi màgg ci noonu, jël ci jaamukatu Yàlla bi jikko yam yor yépp ak xaytu jaamu Yàlla gam daan jaamu. Benn bis waa nguur gi wax buur bi ne ko amoo benn doom bu dul kii, danga ko war a dencal soxna ndax mu am ay doom. Nee na baayam gaaral ko ak denc soxna, waaye mu bañ moom Xudar. Bi mu ko ci sonalee sonal ko ci, nee na Xudar d'accord mu may ko ab jëbér, kenn ci doomi buur yi la ko may. Nee na ñu togg ko indil ko moom Xudar. Bi jigéen ji ñëwee ba agsi foofu yi,
Xudar ni ko danaa la xibaar mbir moo xam ni bu fekkee dégg nga ko te sàmm ko, Yàlla dana la musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaxira, waaye boo siiwalee sama secret day, Yàlla dana la mbugal ci àdduna ak ci alaxira. Jigéen ji ni ko lumu? Mu ne ko man ab jullit laa, diine ji may dund bokkut ak diine ji sama baay doon dund, jigéen nit itte woowuma ko, bokkul ci samay aajo. Bu fekkee mën ngaa sax fii fi man ci noonu nekk ci diine ji may dund, kon baax na. Bu fekkee mënoo ko nag, nga daldi dem seen kër seetaloo ci tam. Bi ñu amee ab diir amuñ doom, mag ñi dajaloo ni baayam sa doom ji dañoo yaakaar ni dafa am gàllankoor, ndax bi mu yoree soxna si yàgg na te amaguñ ak njaboot ba léegi. Ne baayam woo ko wax ak moom ci mbir moom yi. Xudar ne ko doom nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Woo jigéen ji wax ak moom ci loolu yi, ni ko sama doom ji yàgg na ak yow te amagu leen doom ba léegi, loolu lu ko waral? Jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni loolu yi ko Xudar tontu, ni ko loolu nekkul ci sunu loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Bi ñu amee ab diir ba baayam dal koy woo ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga fase sa soxna si te ñu wutal la keneen ko mën a am doom, ndax it ab sëy bañ koy wax doom a tax, waaye ngeen ànd lu yàgg te mën leen am doom daal, kon nañ seet kenn. Bi mu ko waxee Xudar bañ, waaye mu sonal ko di ko lëjal ba tàggale leen, dal di koy may beneen jigéen boo xam ne ab jeeg la ku tàmbalee am doom ba noppi la. Waaye bi mu ñëwee moom jeeg bi, Xudar wax ko la mu waxoon ku jëkk ka rek, ni ko te woowuma jigéen te diine ji ma nekk diine islaam la, nekkuma ci diine ji sama baay di dund. Bu fekkee mën ngaa nekk ak man, ànd ak man ci loolu yi baax na, boo ko mënut ma teel laa yeewi nga ñibbi seen kër bañ ci sonnante. Waaye jigéen ji d'accord ak moom ci loolu yi, wax ko la ko jigéen jëkk ji waxoon, ni ko danaa mën a dund ci li ngay dund. Ñu ànd ab diir amuñu doom. Baayam woote ko ba mu ñëw, mu waxate ko la mu waxoon jigéen ju jëkk ji, ni ko damaa gis kii lu tax mënu leen am doom ba yàgg, mbaa dangaa gàllankooru. Waaye Xudar tontu ko lam ko daan tontu bu jëkk, ni ko doom nekkul ci sama loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Mu woo jigéen ji wax ak moom ci loolu, jigéen ji tontu ko tontu lu mel ni tontul Xudar loolu yi, ni ko loolu di nekkul ci sunu loxo, ci loxol Yàlla la nekk. Ñu am ab diir di dund ci loolu, biñ daa am doom, baayam ayibal ko, wan ko ni ko yow dama yaakaar na nga gàllankooru, dal ci kawam, mere ko daal ba Xudar tiit, jàpp ni ni mu ko mere daal Yàlla ba mu fay doxee sax rey ko, ndax mbiri buur la. Bi mu ragalee baayam rey ko, mu daal di génn, dal di topp njaam, kenn xamut fu mu jëm, xamuñ penku la jaar wala sow, xamuñ ndijoor la Xudar jaar wala càmmoñ. Ni mes baayam amuk rëcc lool ci lim def, dal di yabar 100 góor ñu di ko wër ci ay yoon yu bokkul. Biñ koy wër ba am fukk ñu dugg ci benn dun ci géej gi fekk ko fa. Biñ ko fekkee Xudar ni leen danaa leen wax benn mbir, bëgg ngeen nëbbal ma ko. Bu ngeen ko nëbbee Yàlla dana leen musal ci ayu àdduna ak mbugalum alaxira, waaye bu ngeen siiwalee sama secret day Yàlla dana leen mbugal ci àdduna ak ca alaxira. Ñu ne ko waxal lu la sopp lu mu doon. Mu ne leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wër ni yéen? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen kon da ngeen di nëbb sama mbir, bu leen wax sama baay ni ko gis ngeen ma. Seen moroom ya wër te gisuñ ma la ñu wax, bu ngeen demee na ngeen ko wax, ndax bu ngeen waxee sama baay ni ko gis ngeen ma day, wala ngeen jël ma yóbbu ci moom dina ma rey, te bu boobaa sama deret yéena ko gàddu. Nee na bi mu leen waxee loolu ñu bàyyi ko daal di dem.
Waaye bañ demee ca buur ba, ca baayam, juróom-ñeent ñépp dal di wax ne ñun gis nañ Xudar mu wax nu nangam ak nangam ba tax ñu bàyyi ko. Kenn rekk ci ñoom muy aji fukkeel ja wax ne ah, man de awma ci benn xam-xam. Juróom-ñeent ñëpp maasi ne ko day wax rek, ñun ñoo ko gisandoo mu wax nu nangam ak nangam, bu la soobee nag mën nañoo dem léegi dem jëli ko. Nee na buur bi ni leen dellu leen dem sàkk wu ari jëli ko andil ma ko. Waaye bi mu leen yebalee ñu war koo jëli, fekk Xudar ragal na ñuy ñëwaat di ko fa fekk, mu daal di tuxu dem ci beneen béréb bu bokk ak boobu. Ñu dem ci béréb bañ ko gisoon, seet ko seet gisuñ ko, ñu dellu si dal di wax buur bi ni ko gisuñu ko, mu rey leen ñoom ñëpp. Nga xam ni kenn ka waxoon ni gisuñ ko daal dëppoo woon ak Xudar ci lam dalante woon ak moom rek moo ci mucc. Juróom-ñeent ñooñi noonu la leen buur bi reye. Bi loolu amee jigéen ji daal di woo jeeg bi, muy jigéen jim ko buur bi woo jigéen jim ko mujj may, ni ko yow sama doom ji li nu ci dal lépp yaanu ko teg, ndax yaa def nangam ak nangam ba tax mu dem. Daal di rey jigéen jooji. Jigéen jën jëkkoon may Xudar bi mu déggee loolu yi daal di daw ngir ragal ku ko rey. Aji fukkeel jooji nga xam ne mook fukk mook ñoom lañu yebaloon ñu di ko wëre te juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen, mu daal di wax ne ah, ginnaaw rey na juróom-ñeent ñëpp nag wóoruma mën naa am man la ciy teg, daal di daw moom tam. Ba ci benn dëkk mu fekk fa jigéen ji dawoon, muy jigéen ja Xudar jëkkoon a yor, mu fekk foofu muy taxan. Ne benn bés góor googu yi dégg jigéen ji muy wax ne bismillaahi. Bi mu ko déggee ni ko yow yoway kan? Nee na jigéen ji xibaar ko fi mu jaar ak Xudar mi ñu ko jëkkoon a may ak diine jëm nekk ak wóote gu mu wóote ak diine yi bàyyam, woon ko ne ko daal ab jullit la moom bu gëm Yàlla. Nee na góor gi ne ko man mi it mooy aji fukkeel ji nga xam ne bàyyam dañoo yabaloon ñu di ko wari juróom-ñeent ñëpp lanu Xudar wax ñu war ko tañ rey leen ñoom ñëpp, mel na man ma ko ci warutoon képp maa ci des, ma itam dama daw ngir ragal moo ma andi fii. Daal di wax jigéen ñi ko ndax mën naa laa denc, ginnaaw ab jullit nga may ab jullit, noo bokk ci dina juñ gëm, te ma laa denc ñu jaamu Yàlla fii ba ba ñuy dee. Jigéen ji ni ko waaw. Ñu daal di dem ci benn dëkk di fa dund, dëkk boo xam ne lenn ci Firawna yi ñoo ci nekk, maanaam buur bu doon ab yéefar fa nekk. Nan ñu dëkk fa di fa jaamu Yàlla ba am fa ñetti doom. Nee na góor gi wax jigéen ji ne ko su ma dee nag ma suul ci néeg bi ñu nekk, naka noonu njaboot gi ñu nekk, sunu njaboot gi ku ci dee ku ne nañ ko suul ci néeg bi, ndax bëgguma sunuy bàmmeel di jaxasoog bàmmeel yi yéefar yee. Ka ca mujj ci nun na dénkaane ñu mabbu néeg bi ci suñ kaw. Nee na góor gi faatu, jigéen ji denc ko. Ginnaaw bi nag buur boobu ñu jamonoon te dégg ni ñoom dañuy wéetal Yàlla, ay jullit lañ. Buur bi yónnee woolu jigéen ji, bi mu ñëwee mu digal ko ne ko diine ji nekk ji nga nekk danga koy bàyyi. Jigéen ji bañ. Buur bi dal di digle ñu jël cinul përëm duy ko ba mu fees ak ndox, baxal ko ba mu bax. Mu digle ni jigéen ji ak i doomam nañ leen dugal ci mbana gi, baxal leen ci ba ñu ñor, bu fekkee ni nangu ñu bàyyi diine yu ñu nekk dellusiwaat. Nee na bi ñu indi mbana gi ba baxal ko, wax jigéen ji ne ko bàyyil diine ji nga nekk mbaa ñu sànni la ci biir yaag say doom. Nee na jigéen ji bañ ne sànni ma ci biir mbana gi maag samay doom moo ma gënal may jaamu ku dul Yàlla. Nee na buur bi digle nañ jël doom ji ci mag ju mag ji, ñu jël doom ju mag ji sànni ko ci cin li muy bax ba sooy ba ñor xom, lépp jigéen ji di xool. Mu digle ni jël leen doomi ñaareel ji, ñu jël doom ji ca topp sànni ci biir cin li muy bax ba ñor, waaye jigéen ji taxul mu arrière. Fekk mi ngi yor benn doom buy nàmp. Biñ demee ba jël doom jooju bëgg ko sànni nag, jigéen ji tiit daal di xëccoog ñoom doom jooju yi ngir metti gu loolu metti ci moom. Nee na xale boobu doon nàmp wax ak yaayam ni ko muñal, ndax ñun ñëpp aljanna lañuy daje.
Biñ demee ba sànni doom ji ba moom jigéen ji mu des ci, mu ne leen am naa benn aajo ci yéen bu ndaw. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne leen bu ngeen ma sànnee ci cin li, na ngeen nu sóol noog sunuy yax ci biir néeg bi te màbbu néeg bi ci suñ kaw. Nee na ñu nangul ko loolu yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee barañaan, mu am xet gu neex gu ko xeeñ, mu laaj Jibril ni ko xet gi lu mu doon. Nee na Jibril nettali ko xissa bi, ni ko xet gi di la xeeñ nag mooy seenu xet ñoom ñooñee. Wax nañ ni Jibril dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dafa am aw gaay yu bokk ci waa dëkk boobu ñoo xam ni dañoo duggoon ci géej gi di commerce. Ba ñuy commerce am ay duus yu leen ngelaw lu tar fekk leen ci biir géej gi, duus yi di leen sànnenta ba seen gaal gi yàqu. Bi mu damoo, bi gaal gi demee, ñaari gaay jàpp ci aw dénk ci dénki gaal gi di feey ba dénk yooyu yóbbu leen ci benn dun ci duni géej gi. Ñu génn di wëndeelu ci biir dun boobu, fekk fa Xudar alayhi salaam mu sol yére yu weex di julli. Nee na ñu toog ba mu noppi ci julli gam doon julli, ba mu leen geestoo ni leen yéene ñan? Ñu ne ko ñun dey dëkk sàngam lañ jóge, ñu ñëw ci géej gi nag doon commerce, sunu gaal yàqu, ñu jël ay dénk jàpp ci ba mënu andi ci dun bi nga nekk. Mun leen bu ngi leen neexee ngeen toog fii di fi jaamu Yàlla ànd ak man ci béréb bi, te seen wërsëg Yàlla dana leen ko fi indil ni ngeen ko bëggee. Bu leen soobee it nag ma delloo leen ci seeni kër. Nee na ñu ne ko delloo na ci sunuy kër. Nee na mu ni leen ci sartu bu ngeen jox ma kóllëre rek Yàlla, ngeen wëlalanteeg man fii, dalanteeg man ci ni du ngeen wax kenn li ngeen gis, samay mbir du ngeen ci wax kenn dara. Ñu jox ko kóllëre ci ni ko dinañ nëbbu secret bi. Nee na Xudar gis ay niir yu fay jaar, mu woo leen laaj leen fu ngeen jëm, niir wu ne wax ko fa mu jëm. Nee na mu boole leen ak niir yi, daal di ne niir yi ñaar ñi jëlal leen ma leen ba yóbbu leen ci dëkk sàngam. Nee na ñu jël leen ba yóbbu leen ci dëkk boobee, ñu kenn ku ne ñu teg ko ci kaw téegum terraasam. Kenn ki dogu ci nëbbule ko Xudar wax, kenn ki dogu ci siiwal ko. Ka dogu ci siiwal ko nag ba mu ñëwee dafa déclaré ci kaw ni am na labiré gu ma am. Ñu yóbbu ko ci buur ba, buur ba ne ko lan mooy sag labiré? Mu ne ko dama gis naa sa doom ci béréb sàngam ak sàngam, mu defal ma nangam ak nangam. Nee na buur bi ne ko loolu ku ci am ku ko seere, ku ci xam dara? Mu ne ko diw maag moom a àndoon. Nee na ñu yeble, buur bi yeble ci diw moomee. Ba mu ko laajee waaye ne ko géej gi daal duggoon nañ ci maag moom, gaal ga damm, ñu jàpp ay dénk du si ñu sànnente bañ génn ci tefes gi. Waaye nag loolu mu wax ci mbirum sa doom te wax dëgg xawma ci dara. Warkat bi ne ko yabalal ku la neex ci ñoo yónni ñu ànd ñu dem ma wan leen fam nekk. Nee na buur bi daal di téye waaju ji wax dëgg, waaju ju def li ko Xudar waxoon mu téye ko ni ko sa morom mi bu waxee dëgg dinaa la rey. Waaju mu boole ko ay nit ne ko yow itam boo waxul dëgg dinaa la rey. Ba ñu demee ba ca fa Xudar nekkoon, waa ji xool xool gisul dara, ñu dikk ni buur bi kii moo dàq fen ci àdduna bépp, foofu gisuñ fa dara, ñu jàpp ko rey ko. Kon lii mooy li am ci mbiri Xudar ak tàmbali am mbiram ak digganteem ak baayam. Wax ne mi ngi nekkoon ci jamono yi ki ñuy wax Firidoon. Firidoon buur la di Ibnul Ab Xobba ci wax yi ñu ëpp ci boroom xam-xam yi. Wax nañ ne Xudar mi ngi bokkoon ci mbooloo mi daan ànd ak Sil Xarnayni, tukki dox bu bari bi mu daan dox ci mbooloo mi àndoon ak moom ci la bokk. Wax nañ ne moo ko Sul Xarnayni ànd nañ ba mu gis dexuk dund muy aynul xayaati, naan ca ndox ma. Loolu ma waral mu des di dund ba jamono bi ñu toll. Wax nañ ne Xudar mi ngi ci kaw suuf Di dund. Kon loolu mooy li aju ci fànn googu. Kon ñu dellu ci fi ñu toll woon ci waxtaanu Moussa ak Xudar. Wax nañu Moussa ak taalibeem boobu di Yuusa Ibnu Nun dañoo àgg ci Xudar, ñu fekk muy julli ci kaw sajaada bu vert ci kaw ndox mi. Moussa nuyu ko, Xudar ni ko seen suuf ana foofu nuyoo boobu am? Mu ne ko mën a Moussa. Nee na Xudar ni ko Moussa mu bani Israil. Nee na mu ne ko waaw. Mu ne ko Moussa, am nga soxla su la war a doy ci bani Israil de. Moussa ni ko sama borom moo ma yabal ci yow ngir ma topp la ngir xam lu ci sab xam-xam. Dinañu toog di waxtaan, ñu toogee tàmbali waxtaan am picc mu ñëw cof ci ndox mi. Dana Xudar ne Moussa, yow de sa xel la ca toqoon mooy yaa ëpp xam-xam ci waa suuf, waaye sab xam-xam ak sama xam-xam ak xam-xamu mboolem ñi jëkk ak ñi mujj day buñ ko nattalee ci wàllu xam-xamu Yàlla moo gën a néew li picc mi cof ci ndox mi. Loolu mooy li alxuraan nan fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Mooy ñu dem ba fekk benn jaam ci yu bokk bu bokk ci sunuy jaam bopp, may nanu ko yërmande, xamal ko xam-xamul laduni yi, te mooy al ilmu laduni, muy xam-xam bu jóge ci Yàlla. Ibn Abbas wax na ni Xudar dafa xamoon xaybu, dafa xamoon ilmu laduni. Nee na Moussa ni ko ndax mën naa laa topp ci kaw nga xamal ma li nga xam? Nee na mu ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran, ni ko sag mënoo muñ ànd ak man de, ndax man xam-xamu baatin laa yor, muy xam-xam bu ma Yàlla xamal, te nit mënta muñ lum xamut. Loolu mooy wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran. Nee na Moussa ni ko danga ma fekk ma doon ab muñkat ndem soob na Yàlla, te duma mooy sa ndigal benn yoon. Nee na Xudar ne ko boo ma toppee nag bul ma laaj dara, te du loo gis lu ne daal muñu, bul ma ci laaj dara te du maa la ko jëkk a nettali, lu ma la waxut rek bu ma ko laaj. Nee na ñu ànd di dox di wut ak gaal gu leen yóbbaale. Bi ñu wutu gaal di dox ci tefes gi ak gaal romb leen, nee na ñu arrêté ko mu jël leen. Nee na dañoo xàmmee Xudar ba tax ñu nangu leen a jël. Nee na bi ñu duggee ci biir géej gi, Xudar dal di jàpp aw semiñ, dal di dem ci benn dénk ci dénk gaal gi, dem di ko dajji ba ndox tàmbali ci dugg. Nee na Moussa dal di fab mbubbam di ko jéem a fat bën bën boobu, daal di wax Xudar ne ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha, ndax da ngay xotti gaal gi ngir bëgg a labloo waa gaal gi, te ñoom yi ngi nii gàddunu defal nu lu rafet lii. Ni ko wax dëgg di de waroo leen ko woon a faye, laxad jita shay'an imran, mooy def nga lu yéeme luñ sib. Nee na Xudar ni ko néew ma la woon mënoo àttan ak muñ, néew ma la woon li may def doo ko mën a muñ. Nee na Moussa ni ko li ma fa dama ko fàtte, bul ma ko jàppe, bul ma teg lu ma àttanul, bul ma xatalal samay mbir. Ibn Abbas wax na ni Moussa ba mu xaree gaal gi, bi Xudar xaree gaal gi, Moussa dafa dal di sori randu ba ca wet gële, daal di wax ci xelam ni man de xawma lu ma andi fii di ànd ak waa ji, te man maa ngi nekkoon ci banu Israil di leen jàngal wax Yàlla suba ak ngoon, di leen digal ñu di ma topp, ma jóge fa di ñëw di topp si waa ji ba lant mi mu di ko def ci sama kaw. Nee na Xudar ne ko Moussa, ndax bëgg nga ma wax la li nga doon xalaat ci sa xel? Nee na Moussa ne ko waaw. Mu ne ko nangam ak nangam nga xalaat. Nee na waaw. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de. Nee ñu ànd di dox ba àgg ci dëkk ba ñuy wax Ayla. Ca àggee gis ay xale, fukki xale, am benn xale bu rafet bu ci nekk, bu leer kanam. Ibn Abbas nee na ma doon xale boo xam ni jotagut a baalex.
Nee na Xudar jàpp ko dal di koy rey. Wuute nañ ci nu mu ko rey. Saïd Ibnu Jubayr wax na ne daf koo tëral rendi ko ci paaka. Am ñu ne déedéet, dafa fa bopp bi di ko dóor ci miir ba mu dee, di ko dóor ci aw doj ba mu faatu. Nee na Muusaa ne ko bakkan bii nga xam ne bakkan bu laab la, mayegut Yàlla la, xale bu tuuti la, yeyoowut ñu di ko rey. Kon dangaa rey bakkan ci dul bakkan, def nga nag lu ñu sib, la xad jiita shay'an nukran, gën a taral baat bi mu doon waxee ak moom. Nee na Xudar mer nag. Xataada wax ne bi Muusaa waxee wax ju tar jooju diggante ma Xudar, dafa daal di merloo Xudar ba Xudar dafa daal di buddi mbaggum xale bi, daal di xolli xolli der bi ba àgg ca yax ba, gis ñu bind ci mbagg mi kaafirun laa yuminu billahi abadan, ñu bind ci ni kii ab yéefar la bopp du gëm Yàlla mukk. Nee na mu woon ko Muusaa ne ko lu ma la waxoon, newoon na la mënoo muñu ànd ak man. Nee na Muusaa ne ko bu ma la laajatee dara kon jëlatul ngay ànd ak man, bay boo bàyyi ma, ñu daal di tàggoo. Ñooy jële nañ ci Ibnu Abbas, mu jële ci Ubay Ibnu Kaab, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax, daana def bu ma sant di ñaanal kenn day jëkke boppam door a teg ka muy ñaanal. Wax na ni Yàlla na Yàlla yërëm nu te yërëm sun mbokk Muusaa, ndax bu saxoon ànd ak àndandoom boobu tuuti day dana gis kiimaan gu kiimaane. Waaye nag yàq na programme bi, ndax nee na ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, mooy bu ma la laajatee dara ginnaaw li rek bul ànd ak man. Xat balaa tamit la ne xosal mooy am nga ngànt daal, léegi jox naa la ngànt ci saa bu ma def, bu ma la laajatee dara rek mën nañoo tàggoo booba. Nee na ñu ànd di dox ba àgg ci benn dëkk. Woote nañ ci dëkk boobu mooy ban? Ibnu Abbas nee na mooy Antakiya. Am ku ñuy wax Muhammad Ibnu Sirin wax na ne mooy dëkk bu ñuy wax Ayla. Nee na bañ fa àggee, ña ngi fa àgg jëkk soog jant bi. Ñu sàkku ci ñoom aw ñam, bëgg ñu ganal leen, waaye ñu bañ leen a ganale. Ñoo wax ne dañoo doon waa dëkk bu soxar, bu néew teraanga. Nee na biñ leen bañee gañal, ñu wéeru ci benn miir bu nekk ci mbedd mi nii rek, miir bu nekk ci mbedd mi ci peggu yoon wi, miir boo xam ni dem na bay bëgg a màbbu, ba waa dëkk bi sax ñemeetuñu romb ci peggu miir bi ngir ragal ne ci ku fi romb lee mu daanu ci sa kaw. Fekk nit ku baax moo ko tabaxoon. Xudar daal di defaraat miir boobu yi ba mu tegu ci yoon. Ibn Abbas dafa wax ne Xudar dafa màbb miir bi daal koy tabaxaat tabax bu tegu ci yoon. Nee na Moussa ne ko waaw, lii kay bu la neexoon nga mën ci jël ak pay, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñu ngi ñëw ci dëkk bi sàkku fi ab genn nganale képp muy noo jox dara ci aw ñam, nga ñëw fekk miir bi muy bëgg a daanu, te yow mën nga fànnu liggéey bii, boo ci jëloon ab yo ak pay kay wax dëgg moo gënoon ci noonu, ndax ñu mën ci jariñu. Nee na Xudar ne ko fii nag la ñuy tàggoo, ndax laajaat nga ma loo xam ne neew naa la bul ma ko laaj. Mooy haasa firaaqu bayni wa baynik sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran. Ne daal koy tàmbali di ko firil lañ weesu woon, ne ko ama safinatu fa kaanat li masakina yacmaluuna fi lbahri fa aradtu an aciibaha wa kaana waraahum malikun yaaxudu kulla safinatin xasban. Ne ko gaal gi ay miskin yuy liggéey ci géej gi ñoo ko moom. Kaab ne na fukki miskin lañ, fukki mbokk lañ yoo xam dañoo lompañ, amuñ fenn fu ñuy dunde fu dul ci li ñuy liggéey ci gaal gi. Gaal googu ñu ngi ko doon ci seen baay. Juróom yi ñooy liggéey ci gaal gi ci géej gi, waaye juróom ñi mënuñoo liggéey benn liggéey. Wax na ni juróom ñi daan liggéey sax kenn ki dafa gaana, ka ci des dafa pat, ku ñetteel ki dafa làggi, Ñeenteel ki dafa kii dafa am lu mel ni aw tàngooru siburu woo xamante ne abadan la. Juróom ñi nga xam ne mënuñoo liggéey it, kenn ki gumba la, kenn ki dafa tax, kenn ki lu, kenn ki ab lafañ la, kenn ki ab dof. Fukk ñoo ñi ñoo bokk gaal gi, ñi xaw a tane ñoo ci liggéey di ci dundal ñee ca kër ga. Wax nañu géej googu ñu daan liggéey mooy nekk ci diggante Faris ba ci géeju Rom.